Kii nag sunu benn wëllëre la bu ñuy wax Xaadim Gueye. Nekkoon fii waaye léegi mi ngi bitim réew. Xam naa ne sax xamul ni jot naa ci vidéo bi. Mais vidéo bi dafa tasaaroo.
Waaw.
Vidéo boobu tasaaroo nag jot nañu ci muy laaj mu ni ustaas yi nekk Sénégal. Nee na day seetaan ay théâtre, te théâtre yi nga xamante ni mi ngi koy seetaan. Nee na day gis ni dañuy takk ay sëy si biir théâtre bi. Nee na nag dañuy dem si jàkka yi. Def ni ñuy takkee sëy, laaj waru gar, laaj li ñu war a laaj ba si li jàkka war a laaj, nee na ñu joxe ko. Nee na ñu tudd góor gi, tudd jigéen gi, ne maye nañ leen, àndaat ñibbi, continuer seen théâtre. Nee na muy laaj ba xam ñaar ñooñu ñi maye mën nañoo sëy wala daal sëy ba takku na wala tëkkuwul si théâtre bi.
Waaw, am na nu muy demee moom, sëy ba day fasu. Waaye du ma njëkk a rafetlu ñu defee ko ca jàkka ja. Imam bi laay laajte lan moo tax mu may leen autorisation boobu. Ndax loolu.
Non, théâtre, imam théâtre lañ jël. Comme ça man ma doon imam rek nekk ci théâtre.
Waaw, mais nañ ut seenub saal ñu takkee ka fa, parce que takk jabar c'est pas forcé ci jàkka lañ koy defee. Jëmmi dem yóbbu jàkka ja di fa théâtre dafay wàññi xëy ba jàkka. Jàkka, yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne dañuy tere sax yëgle fa lu réer. Fëgg rajo jàkka ji këng këng këng, alu, diw sàngam dafa réer.
Ñu koy tere si jàkka.
Da koy tere de. Ida sami'tum man yunshidu dallatan fa qaalu lahu la radda allahu aleyk aw kama qaal. Yonent nee na ku ngeen dégg mu fëgg jàkka ne nangama réer, ku ko gis mu ne nee leen ko Yàlla bu mu feeñ.
Allahu akbar.
Parce que nee na suñ jàkka yi ñun tabaxuñ ko pour di yëgle, dañ koo tabax pour di ci jaamu Yàlla. Rawatina ab théâtre boo xam ne ña ca nekk, la ëpp ca la ñuy wax du dëgg.
Ay caaxaankat lañ.
Waaw, léegi nag mu des nag jëmmi maye sëy ci théâtre, ay risque mi ngi ci. Waaw, su fekkee ki ñuy maye, kilifaam moo ko mayee ci théâtre bi, donte day kaf.
Ah, dinañ ko aal, waaw.
Waaw, yow Assane nga ne yaa ngi théâtre.
Aal ma sa doom ji.
Yow saa njoogu Chouaïbou Diop saa jël benn doomam ne la léegi Assane yow yaay ñëw di ñaan si xale bi, ñu may la ko. Nga ñëw ñaan si ci théâtre bi nag, da ngeen di fo, saa may la ko, sëy ba fasu na. Ndaw soosu sa jabar la, donte da ngeen di kaf. Ngeen pare ñu fay leen seen xaalis, ku nekk dem, am nga jabar de tant que fase woo ko.
Kon bu la neexee nga sëy ak moom.
Ah waaw, fas wér na, wér na, sëy bi day wér. Même bu ngeen ne ñun dañuy kaf. Yonente nee na sëy kenn du ci kaf, boo koy may day fasu. Fase kenn du ci kaf, booy fase day fasu.
Kon di caaxaan di faseek di caaxaan di kii.
Boo koy def rek l'islam validé ko. Benn charte rek lañ ci soxla, mooy ki koy maye Yàlla na nekk kilifaam bi ko war a maye, wala kilifaam joxe ndigal. Par exemple ngeen jël xale bu jigéen bi bokk na ci théâtre bi, nga ne ko ñun ko dañuy théâtre, waaye nag day am takk sëy, ñu bëggoon nga jox ñu sa doom ji. Su fekkee mën nga ñoo may ndigal ñu may ko Assane ci théâtre bi. Mu ne bismillah, bu ngeen koy mayee sëy bi wér. Ngeen ko te da ngeen di kaf.
Ah, loolu de.
Kenn du ko kafe. Xëy na ana yow ana man koo xam ne doo kilifaam nag. Comme waliyu ponk la ci sëy, maanaam kilifa ci mazhabu imam Malik bi ñu nekk. Kilifa ci sëy, maanaam ki war a mayee ku góor ki, loolu ponk la ci sëy. Loolu mooy tax, mais bu dee ki ko war a mayee nga ca, wala mu joxe ndigal na may naa leen ci ndigal, su ngeen demee def leen ko. Bu ngeen koy fas rek sëy bi di fasu. Ndaw si mënatul am beneen jëkkër, te ñoom ñaar bu ñu àndee jëkkër ak jabar lañ. Loolu moo lay won ne am na ay risques yu kawe kawe. Ñaareel bi ci des, yooyu kenn waru ko yóbbu ci jàkk yi, parce que day wàññi xëy ba jàkk.
Ay caaxaan la daal.
Caaxaan la.
Léegi liñ si xam ne liñ si war a dolli nii, comme ça ñu may damay dégg si yéen ustaas yi jàngale ñu naan maam nit ku sëyi ba ñëw ak ku am ñaari kilifa laa, buñ tasee mën nañoo maye seen bopp.
Waaw, jigéen bu xasee sëy ba pare, soxlaatul muy tàggu kilifaam mu maye ko. Mën na maye boppam, jubluwun ci ne mooy toog ne maye naa sama bopp, déedéet. Mën na maye boppam, mën na ut kilifa gu ko joxeel boppam. Waaw, parce que ci
Ah, man ma yaakaaroon da ngay ñëw rek mun la may naa la sama bopp.
Déedéet, déedéet, jigéen du maye boppam, loolu dafa ñàkk valeur sax, loolu l'islam du ko def. Maanaam loolu dafa doyati, maanaam jigéen gu toog di joxe boppam. Gis nga procédure bi l'islam tëral ci sëy, loolu dafa gëddal jigéen. Soo ko bëggee jaaral fii, tant que kilifa may la ko, nga dem wax ak kilifa yi ñu may la ko. Mu ne la bu dee jànq kenn ci àddina mu ne ko mayee ku dul baayam. Xanaa baayam d'accord ci, wala mu joxe ndigal ne maye leen ko. Tant que d'accord kenn du ko maye. Waaye bu xësee sëy ba tas nag, bu waree amaat jëkkër war na ko yëgal baayam. Su baay bi lànkee ne du ko maye, sañ naa dem na sëñ Assane, man doy nga ma, soo gisee jëkkër maye ma. Même bu ngeen dëkkul sax, yaa ngi Cees, mi ngi Dakar, mu ne la Assane, boo fi gisee góor gu baax boole ñu. Yow nga gis góor gu baax, bu la neexee bu ko tàggu de. Bu la neexee da ngay fas sëy bi ba pare woo ko ne ko Astu, mu ne ah, nga ne ko ah, gis naa fi ku baax, may naa la ko.
Sëy bi jeex na. Day wér.
Sëy bi day wér.
Loolu la ñuy waxee jigéen bu xasee sëy du soxlawaat kilifa. Waaye jubluwun ci mooy toog naan ko may naa la sama bopp. Góor gi ne ko nangu naa. Non, non. Baatu maye sax xëy na ñun fii aada bi ñu nekk moo ko nangu rek. Waaye l'islam sëy loo lay wax.
Sëy loo.
Waaye comme urfa bi nangu na ko.
Ah, boo mayee de moom moomatoo moom. Boo mayee moom moomatoo.
Waaw, mais jubluwaay bi nag du maye. Jubluwaay bi sëyloo la.
Sëyloo.
Waaw.
Dañ laa sëyloo.
Waaw, dañ laa sëyloo. Mais tey soo bëggoon a indi baatu may naa la jigéen ci sëy du wér.
Ah, wér.
Waaw, boo ko doon wax ci arab sañoo wax ne wahabtuka. Waaye ñun ci suñu urf, suñu aada ñun, buñ ne Astu Jaañ may nañ ko Asan Mesere. Maa ngi tudd Astu lu bari na, xaw ma ndax dafa Astu, ah, sa waay Te Yàlla xam ne xaw ma sax.
Astu Saaxo. la. Am ku may bëgg. Waaw kay.
En tout cas tax na ci làmmiñ bi.
Astu Saaxo la, mi ngi ñaaj.
Buñ ne Astu Saaxo mii may nañ ko Asan Mesere.
Waaw.
Jubluwaay bi du dañ ko koo may comme yow mu yëkkati sa téléphone maye ko, déedéet. Liñ ci jublu mooy Astu Saaxo mii jox nañ ko Asan Mesere pour mu sëy ak moom. Bu demee ba sëy bi munul dem, dañuy taxali ko.
Naan mën naa dem, waaw.
Moo tax duñ valider may gi. Waaw, mën naa continuer, wax nga dëgg, ñu bañ a tudd fase gi. Duñu sukkandiku ne dafa ne may naa ko, kon siixa bi du wér, déedéet. Dañ naan ñun.
Waaw, ginnaaw nga ko may da yaa ko moom, moom mun amatul droit demati.
Waaw, moo tax nag urfu baax, maanaam aada. Suñu culture ñun dañuy déglu yéen. Ku wax ci sëy may naa la doom bu jigéen, lan la? Ñu ne ko non, loolu ci ñun mooy tekki rek ne demal nga sëyi rek, mais tekkiwul comme maye benn téléphone.
Waaw.
Moo tax loolu ñuy sauver. Ba bu boobaa sëy bi duñ mën a wax ne maye kenn du ko wax. Ah kay, mën nga ko wax, waaye urf beeka nangu. Mi ngi mel ni baatu may naa la sa baat. Léegi-léegi gis nga daan na jur ay coow yu bëree bëri. Am na ñoo xam ne dañ ko yóbbu ci xabluki ala qaaribiki. Li ñuy jàng ci risaala mooy jigéen boo ne ko may naa la sa baat day nekk ñetti fase. Déedéet. Ñun lan lañ tuddee may naa la sa baat? Mooy fase lañ ci jublu. Mais jubluwun ci ñetti fase. Moo tax jigéen boo ne ko may naa la sa baat du nekk ñetti fase, lu dul yow yaa jublu di ko fase ñetti fase, di ko wax loolu.
Ah, di ko wax ba man ñetti yoon.
Waaw, mais ñun fii ci Sénégal ni ñuy fasee, dañuy am kersa tiim jigéen naan ko fase naa la, ñu néew a koy def. Parce que dañ jàpp ne dafa direct. Dañ naan la may naa la sa baat, nga ne ko loo ci jublu, mu ne fase laa ci jublu. Su boobaa benn fase rek lay doon.
Ba ne ko demal seen kër toog nag, mu dem seen kër toog fa lu mat un an déggu la.
Ah waaw, mais dañ lay laaj ne la yow demal seen kër gi loo ci jublu, nga ne ko fase laa ci jublu, mu tàbbi. Boo ne jubluwuma ci fase, non, damaa bëggoon mu dem rek ma yar ko ba ci kanam, loolu du fase. Soo gisee gure yëyal.
Loolu fase la.
Sans dépend, dañ lay laaj ne la loo ci jublu. Loolu la ñuy tuddee fasem kinaaya. Fase moo xam ne da nga koo dàkkantal ci dara. Ba lañ ko valider dañ lay laaj ba pare. Soo gisee guro yëyal, demal sa kër ndey, demal sa kër baay, yeewi naa la. Yooyu dañ naan la waaye yow baat bi loo ci jublu? Nga ne man fase laa ci jublu, ñu ne wey na. Yow lan nga jublu ci boo gisee guro yëyal? Nga ne ah waa man dama ne ko rek boo gisee guro nga yëy rek. Xam nga yow sa yaram mën na tàng sax fekk boo moytuwul. Mais bu affaire bi seddee, amoon nga porox ndollu boo mën a jaar ne jublu.
Waaw, ndax man imaam dafa am ko ma mas a wax loolu, mu ne dafa am benn waay boo xamante ni soxnaam dafa dem xew seen kër. Maanaam fanaan fa, fanaan ba sa beneen suba mu war a fanaanaat. Jëkkër ji woo ko ni ko da nga ñibbisi, mu ne ko damay fanaan ba suba, mu ne ko boo fanaanee ba suba xamal ne may naa la sa baat. Ndaw sa fanaan ba suba moo aaye awi marché. Nduggam mu baax ñëw taal añam, togg tibbaate ñu añ, reer jot mu defar reeram, ngoon jot mu tëdd. Nee na daal mu ami fan, xarit bi déggatu ci dara, woo ko ni ko yow xanaa sa jëkkër ji waxoo ko woon fase naa ko.
Waaw.
Léegi sëy bu fas boobu daa tàbbiwut wala nu ndax waxaatu ko sa dara, nee na daa mujj bàyyi mu sedd.
Ah, ni mu ko tëggee day tàbbi.
Ah, Waaw, boo fanaanee rek fase naa la.
ni mu waxee baat bi. Waaw,
mu fanaan xëy ndugg ñëw continuer sëyam.
Buy fanaan rek fase bi tàbbi. Su ne ko woon nag boo fanaanee dinaa la fase. Boo fanaanee dinaa la fase.
Dinaa la fase.
Waaw.
Boobaa tàbbiwut.
Su boobaa dañuy xaar ba mu ñëw ba xam dana ko faseem déet. Waaye bu ne ko boo fanaanee mooy sa fase, wala boo fanaanee fase naa la, buy fanaan rek fase bi tàbbi na, duñ ko laajaat.
Mu fanaan léegi la lim xëyaat continuer nekkaat ak moom nag, toggaat ak siyaat ak moom loolu.
Waaw, Léegi nag bu dee góor gi dafa réccu, maanaam nee na ko fase naa la ba pare.
amul luñ ko ci topp.
Fase bi tàbbi na, waaye moom xam na ne mënut a bàyyi ndaw si. Ah, mu jëlaat. Parce que sëy bi bu tasee.
Mais waru ko waxaat dara, daa war ne ci Yàlla rek bàyyi si biir mu sedd.
Waaw, mais bu ci dugalee yéenee jëli ko day baax. Parce que fay li doo ñëw naan ko non maa la fase woon sax waaye léegi faseetuma la. Wala léegi sax dama non jaru ko. Fay li dañ naan la ñaar rek la. Yéene ji ak sëy bi, yéen ñaar bu ngeen àndee ci lal bi, Bu ngeen àndee sëy ci lal bi rek, nga ne tekk, mu ne tekk, ku nekk tëj sa morom, may nga ko baat, kërti kërti ngeen ni ci kër gi, guddi jot ngeen ànd sëy. Te yow góor gi bi ngay sëy, li nga ci jublu mooy kii sama jabar la, dama koy jëlaat. Sëy bi fasuwaat na.
Macha Allah.
Soxlawul ngeen di detaawaat ci bu ngeen di àndaat rek, fekk am nga yéene sama jabar la, dama koy jëlaat.
Indiwaat ay
Jeex na, sëy bi day fasuwaat. Wala sëyoo leen, mais yow toog nga ne ko nag, ah, keroog am na lu jaar suñ diggante, waaye xam naa ne seytaane la, toogal ñu sëy, parce que keroog def nga nangam ak nangam, gis naa ne nangam ji jaaduwul. Loolu nañ ko weesu mu jàll, ñu ne ci leneen. Sëy bi day defarwaat. Du soxla takk, du soxla seede, du soxla leneen. Fasuwaat na ci saas. Moo tax Ànd boobu mën nañu ànd, waaye ci kaw na am yéene defaraat sëy bi rek.
Fasuwaat na si. Yéene xam naa beneen yoon dinañ ñëwaat ci boo demee fenn bëgg faa yàgg, mën nga faa jël kenn takk ko fa, booy dem fase ko beneen yoon.
Déet.
Ah.
Déet, loolooy.
Ah, gars yi nee na
Loolooy nikaahul mutaa, moom la ñu tuddee mariage temporaire. Mësoon naa am. Mësoon naa am.
Moo tax ka imaam bi wax ko, imaam bari xam-xama ko wax.
Ah waaw, dëgg.
Nee na tey ji boo demoon Dakar, xam ne war nga fa am un mois te mënoo téye sa bopp, takk fa kenn, nekk ak moom di sëy ak moom, saa booy dem nga fase ko.
Te mu leer na ne kii dama koy takk un mois après ma fasewaat ko. Loolu lañ tuddee nikaahu mutaa. C'est que amoon nay jamono yéen sallallahu alayhi wasallam ñi mu daan yóbbu ci jihaad ja daan nañ fa yàgg lool, te xëy na daawul bëgg ñuy mooy Yàlla. Mu jàppandaloon ci ñoom ñu wut fa soxna bu ñuy ñibbisi yeewi ku bëgg.
Kon ñun mënuñu koo moomale.
Da koo mujj terewaat.
Ah, terewaat na ko.
Da koo terewaat kay.
Mais ustaas yi xanaa yëguñu loolu moom, ustaas yi koy wax xanaa yëguñu loolu.
Seydina Aliyu nee na bi mu koy teree moog lekk yàpp mbaam la booleendoo ci benn xadis. Na daganatul, bàyyi leen ko. Ak ruxsa, ah, ak ruxsa rek la woon. Sëñ bi, sëy da nga koy yéene abadan. Sëy kenn du yéene damay sëy ak ndaw si un mois, déedéet.
Wala xemmem wala.
Waaw, wala damay sëy ak moom 4 mois, wala damay xool ba xam, damay essayer sëy ak moom, su ma xamee ba pare ma bàyyi ko mu dem. Loolu kenn du ko yéenee ci sëy. Sëy da ngay yéene rek takk ngir Yàlla. Jaamu ci Yàlla. Ah, bu Yàlla dogalee sëy ba mënul yàgg, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal.
Am na solo.